Bismillahi irrahmani irrahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbokk yépp, di leen jéggalu te ñaan suñu borom boo leen jéggal. Maa ngi leen di fàttaliwaat naafila yi Sëriñ Suhaybu Mbàkke laan digle ngir ñu du ko def ci guddi weeru koor. Te nag noo ngi toll ci guddik ñaar fukkeel gi. Ñaar fukkeelu guddi gi, Sëriñ Suhaybu Mbàkke laan nee na ku ca julli juróom ñetti rakan, rakan bu nekk gannaaw Fatiha inna anzalnaahu fi laylatil xadr benn yoon, qul huwallahu ahad ñetti yoon. Ñu baamtuwaat ko, juróom ñetti rakan lay doon, kon ñeent salmal lay doon. Rakan bu nekk gannaaw Fatiha inna anzalnaahu benn yoon, qul huwallahu ahad ñetti yoon. Nu ko def, des na ko bindal tuyaaba ju toll ni limub mbooleem lu nit masa def ci lu baax, te des na ko jéggal mbooleem bàkkaaram yépp, yu njëkk ya ak yu mujj yi, te des na ko musal ci lëndamuk bàmmeel, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay àndal dugg àjjana. Am ko Yàlla defal. Loolu moo nekkoon naafila yi Sëriñ Suhaybu Mbàkke laan digle, te ñu tolloon ci ñaar fukkeelu guddi gi. Nag naan Yàlla mu defal ñu ak jàppandal ba weer wi ñu woore ko ni mu ko bëggee, te yu ci nekk yépp mu defal ñu ko te fulal ñu ko. Ñu jégal ñëpp. Assalaamu aleykum.